Samedi ak dimanche mun ma sa yoon nekku ci.
Ah waaw, actualité du week-end.
Actualité bi tey bëggoon nañoo sax dem Touba fekk fa Gabriel. Ginnaaw bu mu fa jógee sax defaat na vidéo, nee na jigéen ñi nañ bàyyi pacc pacc geeg jur gi. Nee na ci réew mi di jur rek.
Gabriel Kane.
Loolu dinañ ci ñëw. Xam naa suba ci victime Waaw, nee na ginnaaw ba mu fa jógee ba gaa yi di ko dal.
Waaw, def na action yu rafet. Hôpital Touba bi.
Nee na gaa yi nañ réglé te dal te ñu bàyyi pacc pacc geeg jur gu bari gi. Loolu dinañ ci ñëw suba incha Allah ci victime di net.
Féministe la.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bàyyi leen ba suba ñu ñëw ci incha Allah.
Di nga xam ko ciy waxal ndax man duma ci àddu waxal.
Yow doo ci wax. Yow nag bit dafa am ay sujet yoo xam ne da nga koy tànn di ci wax.
Wëru Omar Gueye du ci wax.
Am ay sujet yoo xam ne doo ci wax.
Danaa wax de, mais dama cay wax la ma xam.
Da ngeen di ñëw ci li ngeen li tey.
Xanaa membre
Yow.
Ah déet, bétti xanaa membre la ci biir.
Membre lan?
Baal ba suba.
Incha Allah.
Ba suba incha Allah. Président Sall tey dafa xëy dem ci dëkk boo xam ne dañu leen a embargo lu yàgg nag, muy sama dëkk maam di Mali. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ak samay maam.
Mali.
Gannaaw ba nag ba lépp teggee ko.
Yow xanaa dëkk bu ne nga ne say mbokk ne.
Ah, man mii damaa bokk Mali.
Man benn dëkk rek laa am maam. Man benn dëkk laa am maam muy Mali. Sama maam a nga fa tëdd, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ki jur sama yaay.
Ah, macha
Président Sall ginnaaw ba sol na dàllam dem Mali. Dem Mali gi nag ñu bari nee nañ lu ko wund ginnaaw bañ leen embargo wee, ñu bari sax bind nañ ci réseaux sociaux yi ak di wax ni président Sall mbooleem lu mu def boycott beeg yépp Macron moo ko ko digal. Ñu bari loolu lañ koy saboté ci internet bi. Lu tax nag mu dem fa tey? Ndax tànku jàmm la, ndax tànku dox mbokk la, lu xew ba mu dem daal di fekk ji ka nga xam ne moom moo nekk foofu la ca Mali jamono ji di njiitu Mali.
Assimi Goïta.
Ñu ji commencé ak ki nga xam ne moom mooy Aliou. Aliou.
Ali.
Ali, waaw, benn la rek, Ali nag Ali benn la rek. Bi nga xëyee dégg président Sall sol na dàllam dem seeti ji Mali ji ginnaaw bi ñu dundee daanaka at yu 2 at def naa mat na ko ñu embargo leen. Mu metti lool. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga li mu def tey, waroon na ko def sax bu yàgg. Ndax loolu lañ doon xaar. Xam nga ñun ak Mali presque benn lañ. Ay dëkkandoo lañ. Ndax soo xoolee ci ni ma la mën a waxee rek ci côté transport bi, chaque jour nga dégg ñi yor camion yëpp toog ci frontière bi, mënuñu dem, mënuñu ñëw. Économie bu bëree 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 bëri Sénégal liy jóge Mali yëpp ci suñu port lay jaar. Kon ñun ak Mali dafa war a rafet rek. Dama gis ni yéex na daal. Waroon na ko teel a def.
Mais ñu bari li jaaxle kay mooy lu ci yoonu Sénégal ba mu ji doon ci dugg daal, looloo jaaxaloon ñëpp. Maanaam ñun lu ci nekkoon suñu yoon daal.
Waaw, xam nga Non, dañoo bokk lépp ñun Afrique.
Waaw.
Dafa am jotaay yoo xam ne dañ koo bokk. Nekk fa di waxtaanee ay décision di fa jógee. N'est-ce pas?
Waaw.
Mais li gën a rafet daal, li ma gënoon a bëgg mooy li mu def nii waroon na ko teel a def. Mais comme def na koy baax na. La ñuy waxtaan daal na jur jàmm. Nekk njëriñu askan wi. Ñaari réew yëpp.
D'accord, defoo ci ab jàngat Mali diir bi ñu toog ñu embargo leen, ñuy dund di lekk di naan, affaire yi yomb, gën a yomb sax yenn réew yi nga xam ne jàpp nañ ñoom dañoo am liberté wala ñu ngi seen jàmm. Jëfoo ci jàngat te lépp gën faa yombee wala ñoom ñu ngi ci jàmm?
Waaw, xam nga Mali ci li ñu jógee ñoom, ci li ñu jógee dafa metti.
Waaw.
Xam nga gis nga am na yeneen dëkk yoo xam ne ñu ngi ubbi seen frontière pour li Mali di jëflante ak Sénégal, ñoom ñu bëgg ko jëflante ak Mali. Am na dëkk yu bëri yu mel noonu.
Si.
Kon ci dynamique bi ñu jëm ñoom, lépp lu Sénégal doon def ñoom dinañ ko gën a yombal pour Mali mën a ñëw féete seen côté. Waaye daal li ñu war ñun Waaw, ñun ak Mali dafa yàgg.
Xëccoo la daal.
Kon dem toog waxtaan bi ci li ma lay wax rek, Yàlla na jur njëriñ. Ndax mooy njëriñu Sénégal, mooy njëriñu Mali. Toog waxtaan chaque jour suñ ko bàyyee it mooy mujjee mooy jëkkee rek. Waaw, chaque jour toog waxtaan lu nekk la mën a jur daal. Mais xaar 2 at yi yàgg na. Mais dañ koy rafetlu nag. Comme jóg na ba dem, Yàlla na jur jàmm.
Yàlla na jur jàmm incha Allah. Bu ci xajee rek ñu dellu siwaat ci suka ginnaaw toogaay bu yàgg ci diggante Mali ak lenn ci ay réewam yoo xam ne dañ koo tëjal lu bare bari. Tey nag lépp féete na boor, maanaam lépp dellu na ci jàmm. Président Sall sol na dàllam dem fa. Am ñu ni lii de waru ci woon a am sax, ndax Sénégal waru woon a bokk ci ñuy jàppale mennum réew wala benn kuréel ci li ñu teg Mali.
Tey bi ma gis bi ma ko dégg, wax dëgg Yàlla sumay bu dama ko rafetlu. Sérieusement, parce que lu waroon a am la, def na ko. Muy loo xam ne lu ma rafetlu la. Te avantage yu Mali ñu tëj frontière yi ci ñun lay metti, ci ñun ñi Sénégalais yi.
Ci ñun, waaw.
Xam nga ndax lan? Yu baax yëpp Mali lay jógee ñëw ci ñun.
Muy karité, cuuraay, sarxatan.
Dëggal
Loo xam ne ay coup muy ñaam bi jeeg ñoom seen bagage yooyu yëpp fa lay jógee. Ak ñoom li nga xam ne moom moo di ceeb, xam nga yu neex yëpp fa lay jógee. Donc waaw, ay ceeb, karité, sarxataan, li nga xam moo di karité, kii nu mu tudd siddee mu tey ndiir, li nga xam dafa baax ci jigéen, ndiir yooyu yëpp Mali lay jógee. Voilà, kon donc bu ñu tëjee foofu.
Kon tëj gi bu yàggoon du baax ci
Bu yàggoon du baax ci ñun nii, ñun Sénégalais. Donc bu ñu ko ubbee dañ ñuy wax alhamdulilah. Moom tamit président Sall lii mu def nii, wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko, te dafa lu waroon a am la mu doog ko def nii. Kon lii mu def, wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko.
Macha Allah, jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye. Mbaye daa pertinente léegi nag.
Eh, damay góorgóorlu nag yow it nag.
Keroog dimanche la ko commencé ci télé bi. Waaw yee, macha Allah, xam naa Boubacar a koy bindal nag.
Waaw, noo xamee?
Ah non, damaa jàpp ni du la seetaan rek. Ajaratu, noo gisee tukkib suñu président bi ma nga ca Mali jamono jii de?
Waaw, xam nga moom mën nañu rafetlu lii parce que ñun ak Mali du benn, du ñaari dëkk, benn la. Ba pare tamit président Macky Sall moom mooy président en exercice de l'Union africaine. Donc c'est très normal, d'autant plus que ñu ngi dégg ça fait presque un mois wala un mois ak lu teg que ni jàpp nañ fa 49 soldats ivoiriens yoo xamante ni war na mën a dem ñu dox ci tànku jàmm. Loolu war na mën a nekk ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni maa ngi dégg ñu naan seen première toog bi sax huis clos lañ koy def, ñoom ñaar doo nga koy waxtaane. Te man fii la ñu toogoon, ma ne embargo bi, man wax dëgg Yàlla Assimi li mu kii, man ànduma ci woon ak moom. Parce que aussi bu IBK jógee foofu toog tuuti, da nga war a def intérim, organiser ay élections, mais damay toog 5 ans. Loolu aussi c'est des choses yoo xamante ni aussi rafetlu wuñ ko fii ci biir Afrique. Am na daal yoo xamante ni peut-être visitam bi dina ko kii, mis à part nag embargo bi nga xamante ni waxu ci woon ni rien, CEDEAO wala ñoom ñëpp ci bokk, ñoom ñoo daa tegoon daan yi. Waroon na peut-être dénoncer wala mu am lu mu ci dox, xamuma ndox na ci wala doxu ci. Mais daal surtout nag 49 soldats ivoiriens yi nga xamante ni jàpp nañ leen foofu ban wàccee ca aéroport ba. Ñoom ñun ñu taqal leen, ñu ne ay mission ONU lañ ñëwoon ak yooyu yëpp aussi peut-être mën nañ ko waxtaanee ba Yàlla def ci jàmm.
Def ci jàmm.
Man loolu laa gis ci visite bi.
Jaajëf, mi ngi noonu. Alaaji Betty wax na ko ci ndorteelu waxam, photo bi ñu sëñ Aliou Keita di way wan noonu suñ ginnaaw day wute loolu ak leen li nga doon dégg ci débat yi, ñu naan président Sall kat Macron ko téye ba tax mënu faa dem ak dañ koy yónneek. Boo gisee photo bi da ngay xam ni ñaari xar kanam yu belli ñooy waxtaan, ñu réeréwul woon ñooy waxtaan. Loo jàngat ci dem ak président Sall?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, li ma gis ci lii, boo seetee ñëpp dañ ne ñi ngi koy rafetlu.
Waaw.
Kon buñ koy rafetlu rek dafa am lu ñaaw lu doxoon ci diggante bi ba tax ñuy rafetlu.
Maanaam dem gi dafa rafet lañ wax.
Waaw, ah.
Dem gi dafa rafet lañ wax.
Waaw, dem gi dafa rafet. Waaw, bu fekkoon ne lépp normal la, kenn du ne dafa rafet. Lu war la. Kon rafet doonu fa woon am quoi. Le fait que ñu naan rafet na rek, c'est parce que am na lu ñaaw lu jot a romb, loo xamante ni bi moo tax ñu naan ñi ngi rafetlu. Li jot a romb nag, Mali da cee, Sénégal da cee perte lu bëree bëri, parce que su lim na fi sànq ay mbir yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla am na commerce Sénégal yu bari yoo xamante ni bi taxawoon na. Aussi tamit gis nga Si ñëw nañ fi ba tàyyi daal di def ay émission wax ni lii bu continuer ñoom seen secteur bi daanaka dootu doxati.
Ci chauffeur yi.
Te it am na yeneen dëkk yoo xam ni ñu ngi doon def clin d'œil comme ni Alé wax. Ñu ngi def clin d'œil Mali pour bëgg nañ li doon jaar fii di jaar seen dëkk.
Pour bëgg a récupérer.
Guinée gis nga doon na gën a yombal mbiri. Mauritanie tamit bàyyi ubbi woon na. Yooyu yëpp nekk loo xamante ni bi Sénégal moo ci doon gën a gaañu. Defe naa ni waxtaan wii fan la waroon a amee bu doon ba ñuy embargo la jotaay bi amoo doon am, nga xamante ni bii kat président warutoon a ànd man pour ñu def embargo bi. Rawatina koo xamante ni kii tey même bu fekkee ni jël na décision boobu ne day def ci nguur gi comme li Betty wax sànq, ne day def ci nguur gi pendant 5 ans soog a amal ay élection, que ni loolu munta doon lu ñaaw. Li tax mënta ñaaw mooy askan wa dañ cee ànd.
Fekk ñu ngi ci ànd amul problème.
Askan wi fekk ñi ngi ci ànd, peuple bi bu ñu àndee ci mbir, c'est parce que ñoom ñi ngi fay dund, xam nañ la xew.
Ah, est-ce que dund ñu ko ak malgré rek?
Non, def nañ ko ay yoon. Non, dañu def mbir ay yoon. Xam nga peuple bi ñoo ko soutenir. Tey bu dutoon peuple bi jóge na fa. Mais peuple bi ñoo ko soutenir. Parce que jël na décision yoo xamante ni bi da ngay xam ni bu fekkoon ne askan wi ànduñu ci du ci génn. Donc askan wi ñoom ñoo ànd ci li nga xamante ni bi mooy doxalin doxal, parce que def nañ fa ay coup d'état yu bari yoo xamante ni bi buñ ko defee dañuy def ni joxaat civil yi nguur gi.
Mais taf taf da ngay gisaat civil yi ñëw di caaxaanaat. Nekkee fa loo xam ne coup d'état yu bari na, bari na Mali. Gis nga ay coup d'état yu bari yoo xam ne léegi nag pour dëkk bi ñu tegaat ko ci raay. Ñu fexe nu ñu waxtaanee yooyu, ñoom jël nañ pouvoir bi ne li ñu gis mooy nañ leen may délai nangam. Yu yaa ngi dégg. Ñii jox leen délai boo xam ne arrangé wu leen, ñu ne bii arrangé wuñu. Mais loolu jarutoon ñu doon amal embargo, parce que embargo baa ngi nii, après lu mu jur génnaat nañ ci embargo bi. Man pour man Sénégal mooy le grand perdant ci li nga xamante ni mooy embargo bi ñu jógee.
Ma yaagan ki ñu embargo moo ci war a perte.
Non, non, embargo bi ñu embargo Mali, ministre malien bi dégg nga ko, nee na wax doon na expliquer ne fii la dund gi suukar rek yooyu yëpp fii la gën a Mali la gën a yombee que Sénégal.
Waaw.
Fa la gën a yombee que Côte d'Ivoire.
Kon ñun lañ embargo woon kon.
Ñun dañu am maanaam ñun ñoo jël marteau bi dóor ko ci suñuy tànk. Ñun ñoo ci gënoon a xox quoi, comprendre nga, parce que gis nga dind bi ñu dindee embargo bi ñu waxee kii bi ba Mali ne bon dina jàppale Sénégal 5000 moutons ci tabaski bi. Pour 5000 xar dugg ci di dëkk bi, gars yi daal xeeb dañ ko dugg na fii génn na fii, comprendre. C'est donc Mali Sénégal benn peuple la. Donc boo gisee Maliens yi mere wuñ ñu de ñun. Mere wuñ Sénégalais yi de, parce que xam nañ ni Sénégalais yi ànduñu ci li nga xamante ni bi mooy dogal yi kii jël. Te dogal yooyu li ko motiver yëpp rek mooy ci ginnaaw da ngay gis loxob Macron moo ci ne. Nga gis ni ñaari élèves.
Nan la ci comme par exemple noo ko mën a expliquer?
Quand même France dañ leen faa jëlee. Intérêt yi fa France amoon yëpp Maliens yi dañ leen a dàq, loolu kay nëbbatuwut. Loolu kay lu leer la. Donc nga gis ni loolu nekk na loo xamante ni bii tey France bi ko affaire yi méttee, mais France au lieu mu ne ay yëpp, mais ñële ñoo yuuxu ñee maanaam li Mali dóor kurpañ bi Mali dóor France. Sénégal ak Côte d'Ivoire la dal ñoo daan ay yàqul nim ñu dóoree. Yaa ngi dégg ko léegi ñoom ñoo gën a jël décision daal di embargo ki nga xamante ni kii mooy Mali, loolu warutoon quoi.
Kon da ngaa bëgg a dëggal ñi naan kon bu dul woon ak Afrique tubaab yi du ñu dund.
Non, tubaab yi dinañ dund sax. Loolu moom wax
c'est-à-dire du ñu gagné laa bëgg a wax, li ñu du ñu gagné li ñuy gagné laa bëgg a wax.
Non, waaw, mais parce que am na lu bari loo xam ne Afrique lañ koy jëlee. Am na ci yu bari yoo xamante ni loolu mooy li nga xamante ni bi tey ñi nga xam ne ay panafricaniste lañ yu bari yoo xam ne dañ koy xeex. Tey jii am na ñu bari nee nañ Kadhafi bu ñu ko reyee lenn la mooy satellite bi mu bëggoon a lancer. Nga xamante ni bii bu ko lancé woon ci lu jëm ci connexion kii ak yooyu internet kii ak yu am na yoo xamante ni bi dootuñu ko soxlaati ci kii. Gars yi nee nañ lu mel noonu bokk na ci li nga xam ni moo tax gars yi rey ko.
D'accord.
Waaw, c'est parce que xamoon nañ ni am na moyens yi pour def ko, amoon na kii ñu yàq dëkk ba. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li ne. Africains yi il faut que tey ñuy gën a góorgóorlu di kiiwal seen bopp. Mais en tout cas daal li am te leer.
Léegi Léegi jataay bi lu ci mën a juddoo?
Waaw. Jotaay bi li ci mën a juddoo. Waaw, xam naa président bu demee dana ji waxtaanaat ak moom di li béti wax loolu lenn la ci. Muy soldaaru ivoirien yooyu nga xamante ni bi jàpp nañ leen.
Mais Assimi jàpp Assimi Goïta dina génnaat ci 5 ans yi mu waxoon.
Non, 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 du jigéen Parce que non, du lu tax muy arrière.
Du arrière. Du ci arrière.
Déedéet, parce que Assimi li mu wax peuple malien neen leen bu ma échoué du man maa échoué de, ñun ñëpp a échoué.
Ah, loolu dafa yomb nag.
Ah kañ, wax na dëgg. Parce que gis nga sooy bu Mali fi mu toll nii, Mali tegu na ci aw yoon.
Wallaahi.
Mi ngi ci yoonu dem. Mali ñi ngi liggéey. Mali patriotisme bu extraordinaire moo fa juddu. Lii xew nii daf leen ubbil yeneen bët. Mooy bëgg sa réew. Comprendre nga?
D'accord.
Réew moo xam ne bii ñëpp dañu mujj solidaire, ku ci ne di jàppale sa morom, fexe ngir réew mi jëm si kanam. Loolu boo ko amee rek réew ma dem.
Baal ma tuuti rek, Aliou. Waaw, Ale baal ma rek. Ale.
Turu jàmm.
Léegi président Sall dafa dem seeti koo xam ni kam fa wuutu wala kam fa jële xëy na ruubeeg njubadeeg caay-caay la fa doon doxal ba peuple bi ni ko kaay toog dem xaar ñu ne. Tey président Sall dem seeti na ko, ñu bëri ni kat ki dem seeti ji kële toog nga xam ne dëgg ko fa teg. Ka ko seeti moom boppam fan yii li ci nekk moom Sénégal yi bëgguñu ko muy troisième mandat ak yeneen yu ni demee xaabaabal daal. Ndax da ngaa jàpp ne lii dem ak président Sall gi am na lu muy firndeel?
Waaw.
Ah, jeex na. Ah.
Waaw, en un mot rek.
Waaw, moo moom kii moo ne woon jeexagul.
Waaw.
Waaw.
Set set.
Waaw, moo ne woon jeexagul de.
Ayca, comme question bi jot na dem
Ayca, kon foofu rek.
Waaw.
Rapidement rek.
Comme li ñuy wax rek, xam nga dem bi am na solo. Dem bi du président Sall, du ki mu fay fekk. Ñaari askan yi la, ndax coono bi ñoo koy yëg. Yaa ngi dégg? Ñun niñ ciy perte noonu la ci Mali di perte.
D'accord.
Dëgg la, lépp fii lay jógee. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Camions yi ñi ciy liggéey ci Sénégalais yi moo bëri.
Waxuma la sax li ñu fay yóbbu, mais ñi koy yóbbu ak lépp. Mais peuple malien bi tamit dañoo soxla li nga xamante ni day jóge Sénégal di dem foofu. Kon mënul ñàkk quoi. Du ñaari, waaw, du ñaari président yi ñoo si am njëriñ. Mais li si am njëriñ mooy ñi koy bénéfice vraiment mooy population bi quoi. Waaw.
Jaajëf.
Toogaay bi daal yàlla na jur njëriñ quoi.
Amin Ale.
La ñuy ñaan
Amin, amin.
Amin Ale, jërëjëf Ale, bëgg nañ bu baax a baax. Adja, ko ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm.
D'accord, incha Allah. Merci beaucoup son bu li nga indi am na solo. Ñu dem jëli Nepad musical. Mbaye daane ñu bàyyi la ak say gan, ñan lañu?
Tey nag.